Ñëw ba fii ci fii la fan sax encore Yëmbal la de. Sam-sam.
Yëmbal Sam-sam moom.
Sam-sam mi ngi nii tout près.
Sam-sam, waaw.
Ah, raay ba.
Raay ba.
Waaw, di leen wax ne ñu ngi ñëw aussi seet si waat kii di Michael bu Fora numéro 2. Waaw, nekk un lutteur pétri de talent, nekk école de lutte Pape Diouf.
Si, waaw.
Waaw, di évoluer à l'école de lutte Pape Diouf, nekk ci làmb ji di def ay preuve am. Tey nag, waaw, xam nga rek boo leen gisee maak moom lu ñu xaw a kii sax, ngeen xam ne waaw, dafa am nu mu demee quoi. Tabaski oblige, Tabaski 2020. Waaw, benn jour bu spécial ñu ñëw seet si kii di Michael. Michael, nuyu naa la.
Oui, sant naa la grand bi, di la delloo nuyu, di la béggee.
Ci loo ne?
Oui, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Nakay tey?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, mais rakk ji, noo dundee tabaski bi, tabaski 2020 bi, noo ko dundee?
Waaw, tabaski bi dundee nañu ko comme niñ doon dundee yeneen tabaski yi. Waaw, di si profité waale sax di baalu àq, di baal gars yi àq, di baalu àq.
Surtout.
Waaw, di ñu wax, xam nga ñun moom bu ñu dañuy déranger nit ñi. Parce que defe naa ne kuy déranger waate da ngaa war a dëkk di baalu.
Ah, di jégalu.
Di jégalu, waaw, ñu ngi jégalu ñëpp, di jégalu suñuy fans, di jégalu suñuy mag, di jégalu suñuy rakk, di jégalu tamit ñëpp daal.
Waaw, sinon dama naan rek mbaa xar mi mbëkku la tabaski bi, mbaa bagage yi, mbaa dégagé woo ba benn instant muy loolu?
Non, non.
Baat bi ci kaw tuuti gars yi.
Non, xar mi mbëgguma, xar mi mbëgguma, non, mbëgguma.
Kon da nga kii rek lu yem, lu simple.
Non, lu ndaw rek, lu ndaw rek, ay tuuti rek.
Waaw, xam nga nag mbëri, gars yi dañuy faral di wax ne mbëri yi dañuy dégager lu bari, dañuy coob lu bëree bëree bëri.
Non, gars yi dañuy mbalak nii rek.
Non, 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 du mbalak. Man loolu xam naa ko, xam naa ne man mbëri dañuy dégager lu bari. Mbër bokk ak moom bool wóorul.
Non, même pas. Non, même pas. Gars yi dañuy mbalak nii rek, mais mbëri duñ lekk daanaka.
Mbadou?
Mbëri duñ lekk. Man de, man sax laa wax, man du ma lekk yéen lekk yi quoi. Damay def lu yem rek daw, mooy loolu.
D'accord, dem nga ñaane ndéwnal?
Non, ñaaniwu ma ndéwénal nag.
Ñaanee koo ndéwnal?
Ñaanee ko ma ndéwénal.
Waaw, mais war nga mën a dem ci gars yi, ci grand yi, ci jàpp nga dem ñaane ndéwnal.
Non, xam naa ne sama tooma nag laay njëkk a dem.
Kan, Michael bu Fora?
Michael Fora laay njëkk a dem, mu jox ma sama ndéwénal.
Mu jox la sa ndéwnal.
Waaw, ndax moom chaque at daf ma doon jox ndéwénal.
Ok.
Waaw, te moom mooy loolu, demaguma fa.
Ndeysaan.
Te xam naa ne dinaa dem mu jox ma sama ndéwénal.
Ah, bu la joxee sa ndéwnal, man nga cër ma.
Non, yow Yow sama grand nga, yow moom maa bu ñu joxoon million sax, dañ koy séddoo si digg.
Sédd ma. Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla na jàmm yàgg, kon jàmm rek am solo. Mais sinon aussi, bu ñu waxee ci tabaski aussi, mënuñu ñàkk a wax ci làmb, c'est que mbër mi laa seet si.
Waaw.
Instant bi entraînement yi nu mu demee?
Waaw, entraînement yi ñu ngi si kaw di def comme ni ñu ko doon defee rek, di ko meñcee, xam nga mooy loolu noonu. Xam nga ñun moom ay mbëri ndaw lañ. Te defe naa ne mbër bu ndaw moom warut a préparé, dafa war a pare chaque jour. Ni ko sunu papa Maxi di waxee. Mbër bu ndaw day pare, du préparé. Waaw, moment bi pare nañ daal, toog di xaar.
Pare ngeen taxaw di xaar.
Taxaw di xaar, waaw.
Séance yi nu muy demee? Ñaari séance ngay entraîné wala benn séance par jour wala nu mu demee instant bi?
Waaw, pour l'instant nii deux séances yi entraînement.
Deux séances.
Waaw, buñ xëyee dañuy dem géej. Mooy loolu.
Matinal bi.
Matinal bu ngoon gi ñu dem contact ji, yaa ko gën a xam.
Matinal bi ban heure ngay dem gi?
Matinal bi ay 6 heures du matin rek, comme que instant yi mooy loolu noonu.
6 heures du matin.
Ay 6 heures du matin la ñuy Heure bu nelaw gën a neexee ñu dugg.
Heure bi nelaw gën a neexee. Ci ngeen di jóg dem entraîné.
Waaw, def lu yem, ñëwaat. Buñ ngoon gee ñu xam nga ñu dem takk yi sër.
Ngoon gi fan la? Contact yi fan la?
Yokk xam-xam. Contact bi écurie ba la rek.
Ok, kon écurie bi gars yi ñu ngi entraîné ensemble ba léegi?
Si, ñu ngi entraînement ensemble ba léegi. Ñu ngi entraînement ensemble ba
Non, gars yi la plupart du temps bu saison bi tëjee officiellement, gars yi individuellement la ñuy entraîné.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga ay ndaw bu ñu bokkee bëgg-bëgg, ñoom ñëpp bëgg am lu ñu visé, du ñu xool na ñu ngi si saison bu tëj wala bu tëjul. Man xaw ma saison bu tëj ak bu tëj, man chaque jour maa ngi ci. Wax dëgg Yàlla, chaque jour maa ngi ci. Foo ma fekk maa ngi sama état, téye ko, di meñcee ak moom, di dem ak moom nanga nanga.
D'accord, da ciy baax.
Waaw, fu ma
Mais contact yi lan la gars yi wax, promoteurs yi, managers yi, combat yi fu mu toll?
Waaw, gaa yi ngi wax di bàyyi rek, ndax moment bi xam nga ak feebar bi nii. Mooy loolu, ñun mbëri ndaw yi te xaw a kii suñu côté. Waaw, mooy loolu, mais Yàlla baax na daal, xam naa fii ak ay fan yu néew, combat dina am daal.
Jàpp nga ne fekk ay fan yu néew sa combat dina taxaw?
Sama combat dina taxaw, incha Allah.
Ah d'accord, mais aussi saison bi ñu génn, nan nga ma ko mën a jàngatalee? Saison bi ñu génn gàtt na, xat na, tu vois, mois de décembre la ñu bëree, janvier, février, mars ñu arrêté affaire yi, tu vois, mars, avril, mai, juin ba juillet kenn bëriwul, 4 mois yi kenn bëriwul. Instant bi saison bi war a tëjaat 3 mois, nan nga may jàngatalee saison bi ñu génn?
Waaw, saison bi ñu génn defe naa ne gàtt na, gàtt na, gàttu, ndax defe naa ne lépp loo gis rek mbas mu am si dëkk bi rek moo tax. Ndax defe naa ne saison yi daan na gën a neex, mais mbas mi moo ko gën a yàq. Mais xëy na tamit suñu borom loolu la namoon si at boobu, si at 2020 bi. Waaw, xëy na dafa doon lu gën sax. Suñu borom lu def lu gën, lu gën rek lay def. Waaw, noonu la demee nag.
Dëggantaan. Léegi saison bii ñu jëm, ay combat taxaw déjà, saison bee ñu bi ñu génn déjà Am na combat yoo xam ne taxawoon nañu, waroon ko bëre, gars yi kale woon ay date, jotuñu koo bëre. Mën naa la limal lu mel ni Siteu Papa Sow, ay Modja Thiat, yaa may dégg, ay combat yu bari, Modou Lo Ama Baldé, ñëpp taxawoon nañu, waroon ko bëri saison bi, mais finalement dañ ko mujj reporté, kon saison déwén la jëm. Ñu ne déeta waay, ñu ne Balla Gaye 2 Gris Bordeaux taxaw na, Bombardier Eumeu Sène taxaw na, Tapha Tine Boy Niang 2 taxaw na, Sa Thiès Garga Mbossé taxaw na, Marley Nékorel taxaw na, Mama Lamine Garga 2 taxaw na, Double Moteur Quench taxaw na. Mais loolu noo koy jàngatee saison bi ñu jëm, noo koy jàngatee yow?
Waaw, xam naa ne saison bi ñu jëm moom, defe naa ne saison du ko dàq. Ndax lii c'est rare mu am daal. Te defe naa ni moom ñi nga fi lim ñi ñëpp ay ñaari ay bërekat sax laay wax. Ay bërekat. Waaw, ndax man lamb yi luy neex neex yëpp, ñaar benn combat moomu ci dàqal.
Muy ban?
Muy Mama Lamine ak Garga 2.
Garga 2 Mama Lamine.
Waaw, boobu moom macha Boobu combat bu ma neex la.
Combat ngi noonu. Combat ngi noonu.
Combat bu ma neex la boobu moom, mooy loolu.
Mais léegi combat boobu, kan mooy favori?
Waaw, combat boobu mun naa ni man amuma favori foofu.
Non, Mama Lamine Garga 2, xanaa nag doo ma ne nag kenn amul favori.
Non, man 50-50 laa koy jàppee.
50-50.
50-50 laa koy jàppee, ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ, nekk seen diggu doole. Te defe naa ni ñoom ñaar ku si simmeeku rek loxo fekk gémmiñ, da ngay kontaan si seen état ak seen lépp. Te defe naa ni mbër moom bu ànd ak ay mbokkam, entraînement lu mu war a entraînement, uti ji ay ñaan, ñëw taxaw. Defe naa ni daan lay gën a yaakaar daanu. Te ñoom ñaar ñëpp macha Allah daal.
Kon daal doo joxe favori.
Du ma jox favori foofu.
Kon foofu mënoo ma wax tamit kan mooy daan, kan moo ëpp ay chance pour daan?
Ah, c'est le meilleur gagne, mais Yàlla baax na daal.
Que le meilleur gagne.
C'est le meilleur gagne.
Amul favori. Léegi loo may jox ci combat Marley Nékorel?
Ouh, Marley Nékorel, ñaari bërekat nag ñoo daje. Ndax defe naa ni Marley moom wane na ay preuve am si làmb.
Def na ay preuve.
Def na ay preuve, macha Allah. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Nékorel moom tamit ñëpp xam nañ ko si mën bëreem ak ci am jomam. Waaw, te defe naa ni tamit ñaari mbëri mën bëre bu ñu dajee, defe naa ni bëree dina feeñ. Te gëm naa ne combat boobu moom, ku yéex daal doo gis jël bi.
Kuy favori? Booy bàyyi ma lay laaj nga may ree, waaye nag bàyyi nag analyser ma samay combat nag. Kan mooy favori, Marley ak Nékorel?
Man li ma la doon wax sànq rek, ay combat yi neex, defe naa ni doo am fitu jox kenn favori.
Non, mais c'est possible.
Man moment bi amu fitu jox si combat yi.
Non, mais am na ñu ma laaj ñu ne ma diw mooy favori.
Waaw, xam nga tey
Am na ñu ma laaj ñu ne ma sax diw mooy daan diw.
Waaw, xam nga ñooñu te ñooñu ñëpp seen bëgg-bëgg lañu ak seen xalaat. Man li ma gis mooy damaa jàpp ni combat wu ku si juum daanu rek.
Ku juum daanu diggante Marley ak Nékorel.
Ku juum daanu, waaw.
Léegi Balla Gaye Gris Bordeaux, loo ma ci mën a wax, noo ma mën a analyser combat boobu?
Waaw, Balla Gaye Gris Bordeaux, ñoom ñaar jot nañoo bëre. Ñëpp defoon ni Gris da koy dóor muy bëgg a dee. Fa Yàlla nag, Yàlla ñëw tourner sens. Balla jàpp ko, duma ko.
Ñu xeex xeex
Mais waaw, finalement jël amul. Waaw, tamit bu ñu bëreewaatee am naa njort tamit jël am. Waaw, gëm naa ni te dégg nga Gris lu mu wax, nee na day duma bëre bi.
Am nga njort jël am?
Waaw, am naa njort jël am.
Léegi fan kan nga jàpp ne mooy daan?
Ki ma jàpp mooy daan. Non, xaw ma nag kan mooy daan, Yàlla rek a xam kuy daan, mais moom defe naa ne foofu moom Balla Gaye moom position pour daan. Ndax macha Allah bu nekkee bëre bi moo ko gën a yaatu. Waaw.
Balla Gaye nga gën a jàpp ne moom mooy daan.
Waaw, kooku foofu moom mun naa faa joxe ne Balla Gaye moom macha Allah moom moo fa gën a kii quoi.
Kon su ma la nekk combat boobu kan mooy favori, kan nga may jox?
Waaw, man de man bu ma doon joxe favori, Balla laay jox favori.
Balla Gaye 2 mooy favori ci kaw Gris Bordeaux.
Moom laay jox favori, waaw. Ndax moo ëpp capacité daal pour daan. Man loolu laa gis.
Ñu jàll ci Eumeu Sène Bombardier.
Waaw it ñoom it bëri nañ, defe naa si diir bu yàggut. Seen combat taxawaat. Te Eumeu Sène moo ko daan. Te Bombardier dina bañ Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Kon ñoom ñaar tamit seen combat dina métti pour critiquer ko. Mais nañu bàyyi ba jour ba rek.
Waaw, xam naa ni dañuy bàyyi ba jour, mais aussi Michael, bu ma déplacé woo ñëw laaj la aussi, war nga ma mën a jox sa xalaat ci combat boobu, parce que des fois da ngeen di toog di waxtaan ci combat yi. Yow mën nga dem équilibre di contact, gars yi naan combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2, ñi naan combat Eumeu Sène Bombardier. Donc maa ngi yow ñooy waxtaan instant bi, mais loo ma mën a jox ci combat boobu léegi, kan mooy favori? Eumeu Sène ak Bombardier, kan mooy favori?
Xam nga combat ba ñuy njëkk a bëri, dafa naa ne ñu bëri Bombardier lañ joxoon favori. Ñu ñëw.
Eumeu Sène daan ko.
Gis nga nu mu demee. Eumeu Sène daan ko. Te defe naa ne tamit nit ki mun na la daan deux fois sax, si bëtu nit ñi dañuy xam ne yaa ngi koy daan, mais moom moo la mën.
Ah waaw.
Waaw, noonu la demee.
Loolu
Te tamit gars yi bu ñuy jox favori, Bombardier la ñuy jox favori.
Mais yow kan ngay jox favori?
Man su may jox favori, Bombardier laa koy jox si mois bi ñu toll.
Instant bii nii Bombardier ngay jox favori.
Bombardier laa jox favori.
Ok, Eumeu Sène, Bombardier, Bombardier mooy favori.
Bombardier laay jox favori man.
Waaw, léegi le combat royal daj dëpp gi, maanaam final bi, Ama Baldé Modou Lô, loo ma ci mën a wax?
Ama Baldé Modou Lô, ah, combat boobu dina yéeme trop ndax ñoom ñaar dañoo xiifante. Te defe naa ne gis nga chaque jour Ama Baldé day ñëw taxaw si kanamam ne ko dañoo war a bëre. Modou Lô daan ko bis bu jotee rek yomb. Te Yàlla nag mu jot. Ah, te defe naa ne képp kuy tëkku mbër, bu jour waa di ngay ñëw def lu koy daan. Ah, xëy na tamit Ama Baldé bu ñëwee wane luy daan Modou Lô. Wante bu fa ñëwee yaafus moom, gëm naa ne du daan Modou Lô.
Non, est-ce que xamee nga Ama yaafus?
Gaynde laa ko xamee.
Kay kenn moom la ko ñëpp xamee.
Bu arbitre ne
Modou jinne la.
Mu def li muy def, mais Modou Lô, loo jinne jinne jinne, boo ñëwee ci moom.
Modou dafa lëj na xaree lijjanti.
Noonu la demee. Moo tax en tout cas li ma la mën a wax mooy Ama Baldé na teey, su teeyul rek dina am lu ko métti
Ama attaquant la. Ama moom lu ko bëtam may day dem jëli.
Da ngay jël, mais bu fekkee ab benn genre ëkk boo xam ne dafa taxaw, loo puus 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 day taxaw. Defe naa ne bu da ngay arrièreaat, xool yeneen pexe yu mën a déggal ëkk bi.
Kon daal jàpp nga ne combat Modou Lo Ama Baldé combat bu nara.
Combat bu nar a metti, bu nar a tar la nar a doon.
Koy jox favori?
Foofu tamit du ma fa génnee favori.
Non, mais bul ma ne combat Ama Baldé Modou Lo amul favori.
Si du xam nga du ma fa génnee favori, ndax ñoom ñaar ñëpp seen xeetu bëri, te defe naa ne attaquant foo ko fekk pour mu am mooy gën a yomb. Wante tamit boo gisee tamit attaque koo xam ne day attaqué, day défendre, kooku tamit dafa garaaw. Modou Lo du xaar saa yi di ko attaqué. Modou Lo si boppam du xaar Ama Baldé di ko attaqué.
Ba ci daal mënoo ma jox kan mooy favori ci combat boobu?
Non, combat moom mënu ma la jox favori.
Ah, doo jël risque boobu.
Du ma jël risque boobu.
Sa Thiès Garga Mbossé, lan nga may wax ci combat boobu?
Waaw, Sa Thiès Garga Mbossé boobu tamit combat bu nar a neex, ndax gis nga Garga si victoire la jóge, Sa Thiès si défaite la jóge. Te defe naa Sa Thiès mu jógee si défaite bi dafa année balance. Dafa mel ni. Waaw, tamit ñoom ñaar seen combat tamit dina neex trop. Te tamit Sa Thiès tamit attaquant la. Moom li fi nekk sax di xaar ay nañ xaar.
Arbitre day siffler, génn seen diggante, mu avancé.
Moom da lay wan ne yëfu góor la, nañ ko def rek. Ku ne dem si yoon. Waaw, tamit defe naa ne attaquant moom pour nga am ndam muy ëpp pour ngay daanu. Waaw, noonu la demee.
Maanaam ku jël initiative.
Kuy jël initiative moo gën a yomb.